Abonnez-vous sur Hamalma TV ngir jëmmal kàddu mag ñi.
Mbokk yi, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokki jullit yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaara bu baax, di leen ñaanal jàmm te di ko sàkk si yéen bu baax a baax, di am kontaan bu baax ci topp bi ngeen di topp seen chaîne bi di Hamalma TV. Di leen wax ngeen gën di abonné bu baax ci canal bi te partager vidéo yi bu baax. Di leen wax ñëwati nañ seen heure de prière yi, waxtu julli yi, di 5 11 safar 1444, di 2 8 septembre 2022. Ñu ngi salaatu 5 heures 43 minutes suba si, ñu ngi koy julli 5 heures 58 minutes. Tisbaar ñu ngi koy julli 14 heures 15 minutes. Takkusaan ñu ngi koy julli 17 heures pile. Timis ñu ngi koy julli 20 heures 26, 19 heures 26. Géewe ñu ngi koy julli 20 heures 26. Di wax yal na Yàlla nangu suñu jaamu, mu néew ak mu bëri. Yal na Yàlla may ñu kàttan bi ñu ko jaamoo, lépp lu ñu ko jaamu si lu néew ak lu bëri yëpp, Yàlla ñu ko nangul bi jaay nabi Mustafa sallallahu alayhi wa sallam. Di leen wax ñu ngi kontaan ci yéen bu baax ci topp bi ngeen topp seen chaîne bi di Hamalma TV, di kontaan ci commentaire yi, partagé yi tamit bu baax. Di leen ñaanal jàmm, yal na ko Yàlla, yal na Yàlla defal jàmm, defal ñu ko ñun ñëpp bi jaay nabi Mustafa sallallahu alayhi wa sallam. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.